Yàlla ni kon li ma leen sant nekk leen ca, li ma leen tere ngeen bàyyi ko. Dégg nga de? Yàlla ni xalaqa moo bind asamawaati asamaani juróom-ñaar. Moom Yàlla wal arda moo bind suufi juróom-ñaar. Bil xaqi ci dëgg, bi maanaam mu xeqan, mu xeqan ci dëgg rek la ko bind Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ni xalaqa samawati wal ard bil xaqi, bi maanaam muhiqan, parce que baa boobu ci bil xaqi jaar jeeg majruur day nekk place nasab, aju ci nekk place xaal, moo tax mu xeq, dañ koy atte. Taala sori nañu jëmmam ja, amaa yusrikuun ci lépp luñ koy bokkaale ci xërëm. Yàlla ni xalaqa moo bind ba tey al asamaana al insaana, doomu aadama, min nutfatin ci toq man yi. Képp kenn ku dul aadama ci toq man yi la la Yàlla bind. Fa iza huwa, moom doomu aadama ci mbetteel, ginnaaw ba mu mujjee nekk ku dëgër, xasiim, muy aji tarju xuloowaale, mubiin, bari aji bir xuloowaale ga mooy dafay weddi ne dee dekki am. Yàlla nee na ginnaaw bi mu bindee asamaan ak suuf, bind leen ci dëgg. Yàlla nee na maa bind aadama, bind ko ci toq man yi. Waaye nag ànd ak ba mu demee ba dëgër, moom doomu aadama nekk ku mën a xuloo, te xuloo gi du dara lu dul day weddi ne dee dekki am. Wal maana annahu yuxaasimu wa yujaadilu bi sababi kawnihi munkaran lil ba'si. Mu ngay werante ak a dàggasante ci lan? Ci sababu nekku dee dekki am naam amul. Te Yàlla nee na bu amoon jom du ko weddi ndax fi ma ko jaarale. Dégg nga de? Mu ngay junj nag wax ja waaja saay-saay ba waxoon Ubay ibn Xalaf. Jaa bil azami ramim, bil azami arramim ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala ya Muhammadu, fa qaala atazunnu anna Allaha yuhyi haza ba'da ma ramma? Qaala naam, sallallahu alayhi wa sallam. Moom la aaya ji di junj. Dafa am waa ju ñuy wax Ubay ibn Xalaf, saay-saay la woon bu contrôle yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lool. Xëy benn bés ñu ni daa dem for wenn yax, yaxu ku dee ba faatu, ñu ni bopp bala, mu ñëw ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sànni ko ko, ne ko yow yaa wax ni lii sa Yàlla ji dina ko dekkalaat ginnaaw bu mu fënaxee. Seydina Muhammad ne ko waaw. Mooy aaya ba Yaasin doon junj, man yuhyi al-izaama wa hiya ramiim. Yàlla ne ko qul yuhyiha anshaha awwala marratin wa huwa bi kulli shay'in alim. Mu ne ko Yàlla mi ko bindoon ca première fois ba kenn xamu ko woon, kenn jàppale ko ca, Yàlla ma ko bindoon dina ko dekkalaat. Qul yuhyiha, dina ko dekkalaat, anshaha, ka ko sosoon, awwala marratin, ci première fois ba. Yàlla bàyyi loolu ni wal an'aama ak jur yi. Bu ñu nee an'aam nag, giléem dugg na, nag, xar ak bëy, loolu mooy an'aam. Yàlla nee na jur yooyu xalaqaha maa leen bind, xalaqaha lakum maa leen ko bindal. Fiha nekk na ca difun ak nugg, wa manaafiu ak i njëriñ, wa minha ci yooyu taakuluuna ngeen di lekke. Ah kay, allahu akbar. Yàlla jiital jaar ji ak majruur ji, soog a indi fi'il ji.
Nañ ni aaya ji fii, bu ñu xoolee kaw aaya ji, mooy wane ni Yàlla bi mu ko bindee du yëpp la ñuy lekk, am na yu ñu ciy lekk, ndax aaya bii bëgg ñëw ci kanam moo tax. Waxul wa taakuluuna minha, dafa ne wa minha taakuluuna. Di tawkiidal ni yenn yi, wa minha ci yenn yi, taakuluuna ngeen di lekk. Kon du yëpp yuy dugg ak seeni tànk dañ ko war a lekk. Dina ñëw léegi ci kanam. Wuuteeg yeneen mazhab yi daganal yeneen yi mazhabu Maalik tere. Alxuraan ni wa minha taakuluun, waxul wa taakuluuna bi ngeen lekk minha ci yooyu. Kon nga ni ñëpp lañu wax. Mu ne wa minha, jiital jaar jaar jeg majruur ci soo ko wax taakuluun. Yàlla nee na maa leen bindal juru kër yi te am na ci ak mugg. Mugg mooy lan? Maanaam bu ngeen jëlee ci karaw gi, jël ci këmtal gi, mën ngeen cee defal ay yére yu ngeen di sàngoo. Xam nga mugg mooy nugg, defar ci ay yére ki mbàjja ki nangam nangam. Loolu dañ koy defaree ci këmtal ak lenn ci karawu yenn jur yi. Am na façon xar yoo xam ni karaw gi dafay sëq, karaw googu mën nañ ci defar ak yére bu ñu sol. Wa manaafi'u, am na ay njëriñ ñu ngeen ci mën a jëriñoo. Mooy lan? Jur gi ñuy jurante ak soow meeg ya ca aju, seen jur gi di gën a bari, ngeen ciy mën a dund. Wa minhaa taakuluun. Walakum am ngeen fiihaa ci juri jamaalun ak taar, hiina turiixuuna, waxtu wa ñuy jëf ci, wa hiina tasraxuun, ak waxtu wa ñuy wëtti. Yàlla ni ba tey am ngeen taar ci seen jur yi waxtu wa ñuy jëf si ak waxtu wa ñuy wëtti. Ñu ni Yàlla, fii lan mooy xikma mu jiital jëf si, mujj wëtti? Te xam ngeen wëtti mooy suba gi, mooy suba gi bu ñuy dem ca sàmmuwaay. Yàlla jiital bu ñuy ñibbisi mooy jëf si, mooy boo sàmmee ba ngoon, jant bi di lang, nga ànd ak ñoom ñëw si. Ah waaw, léegi Yàlla jiital ñëw gi, mujj dem bi. Lan mooy xikma bi? Ñu ne ah, xikma ngi ci de. Xikma bi mooy lan? Sàmm bi balaa muy gën a kontaan ci xar mi wala ci jur bi mooy waxtu wa ñuy ñëwaat. Ñu ne lu tax? Parce que boobu yenn na ci àll bi, lekk na, biir bi fees na, yenaati fees na, am na soow. Boobu bu ko xoolee day kontaan. Bu ñu ñëwee ba dëgmal dëkk bi, nga dégg jooy yaa nga, doom yaa ngay jooyandoo, bu ci nekk daw song sa foofu. Bépp sàmmkat da nga ciy bég par rapport ak bu ñuy dem, ndax boobu dañuy xiif, dañoo fanaanee nampal, seen doom yaa ngay jooy, ñu ngi leen fay bàyyi di dem. Foofa yëg-yëg bi ñuy yëg ak bi ñuy ñibbisi, ñaari yëg-yëg yooyu bokkul. Loolu tax Yàlla xikma bi mu jiital dellu si bi, mujj dem gi, te ku ne xam na ne dem gi moo waroon njëkk mu dem ñibbisi. Xikma la. Yàlla ne wa taxmilu, ngeen di sëf, wala wa taxmilu muy sëf moom juri te mu nam ci giléem yi, asqaalakum seenu diis, mooy seen sëf yu diis yi, ilaa baladin, jëme ko ci dëkk boo xam ne lam takunu, nekku leen woon, baalighi, mën a egg ca dëkk ba, lu dul bu dul giléem, illaa bi shiqqil anfusi, lu dul ci sug seeni bakkan, mooy coono yu metti. Inna rabbakum, naka seen borom, la raufun, way yërëm la mu leen, rahimun, aji yërëm la, raufun, way ñeewante la ci yéen, rahimun, way yërëm la mu leen de. Gis nga yii muy tudd fii moo taxoon man la saar wi dina tudd naam. Yàlla nee na ba tey jur yooyu ma leen bindal, léeg-léeg ngeen sëf ci seeni bagage, bagage yu diis bu ngeen di tukki, bagage yoo xam ni nee na bu fekkoon ni sëfu leen ko ci giléem yooyu, di ngeen am coono lool lool, ndax du ngeen fa mën a dem ak seen bopp ak bagage yooyu. Yàlla nee na maa leen defal loolu, ndax Yàlla ku leen yërëm la, ku bëgg njabootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak lii lépp, ñi ci gën a bari dañ koy wedd. Ila baladin lam takunu bi balighihi, al muraadu Ay baladun baid, Makka aw xayriha, dëkk bu sori, moo xam Makka la wala fu dul Makka. Yàlla ni am Ibnu Abbas ni uridu biha al yaman wa Misra wa Saam. Liñ jublu woon ci dëkk yooyu mooy Yaman ak Misra ak Saam. Ku ñuy wax Ikrama moom nee na Makka rek la. Ñu ne li feeñ ci aay ji, zahiru laay ji mooy dëkk yëpp lañ wax, bépp dëkk bu sori rek yow may sëf sa gawar mu la fay gawar ga di la yóbbul bagage ya yow jox ko. Al ibratu bi umumi lafz, buñ ko féete woo rek ni ñoom ñoo ko moom. Yàlla bàyyi yooyu nga xam ne ñun dinañ ko jëfandikoo ci wàllu lekk ak naan ak yi ñu mën a sëf suñuy gawar. Yàlla ni wal xayla ak fas yi maa leen ko bindal, mu taqdir ko ndax dañ koo atif ci lan am jëla, moo tax taqdiru xalaqa ngay taqdir foofu. Kon wa xalaqal xaylu, Yàlla xayla, Yàlla moo leen bindal fas yi. Wal bixaala ak berkelle. Berkelle bu ñu ne baxla mooy mbaam wala fas bu juddoo ci diggante fas ak mbaam. Berkelle baxla mooy doom joo xam ne ci fas ak mbaam la juddoo, loolu mooy baxla. Wal xamiir ak mbaam sëf yi ngeen xam, boobay xamiir ay xumur jam. Yooyu Yàlla ko bind li tarkabuha pour ngeen koy war, wa zinatan ak di ci taartu. Wa yaxluqu bind na moom Yàlla maa laa taalamun ak yeneen yoo xam ne xamu leen ko. Waaye léegi bu ñu xoolee zahiru laay ji, zahir ji ci pirin mi, kon dinañ dégg ni Yàlla waxul ni fas yi ak mbaam yi dañ leen di lekk. Par rapport ak mazhabu Saafi'i nee na moom dañuy lekk fas ak mbaam ak baax la. Te laay ji zahir bi mooy wal xayla, Yàlla nee na maa leen bindal fas, wal bixaala maa leen bindal mbaam berkel, wal xamiir ak mbaamu kër yi. Pour lan? Li tarkabuha li ajli maf'uulu lahu la, pour ngeen di ci war, wa zinatan ak di ci tartu. Tartu mooy lan? Buur ku xam ne ku ne xam na ni bu njëkkoon bu sañcee ba pare soldaaram yi wër ko, fas lay war, ñu takkal ko yooyu koy takkal, fas woowu mooy taaram. Comme yow mi war ca dugg sa kër génn war kat-kat, loolu taar la. Am na ñoo xam ne mbaam la ñu am moom la ñuy taartoo. Waaw, Yàlla ne li tarkabuha wa zina, waxul pour ngeen ci lekk. Fii nag rëng-rëng na fii. Am na borom xam-xam yoo xam ne nee nañ daal laay dafa bokk ci mutasaabihaat, leerul ci ni ñu mën a xamee ni dañuy lekk fas wala mbaam, waaye bu ñu xoolee zaahiru laay déggoo ci ne dañ leen di lekk. Dégg nga de, pour lan? Li tarkabuha wa zina wa yaxluqu ma la ta'lamun. Imaamu Shafii moom li mu jàpp mooy dañuy lekk fas ak mbaam.
Mooy
Waaw.
Mooy lekk sax lu lekk sax.
Ñoom seen mazhab loolu dagan na, mu xaram ci mazhabu Malik
Imam Malik.
Ak yeneen mazhab yi de, imam Ahmad ak Abu Hanifa ak imaamu Malik ñoo ànd ci benn pas-pas bi ne dafa xaram. Shafii rek moo ci génn. Moom la wax ni wa amma inda al a'immati salaata fa akulul xayl xaraam ka baaxi dawaab. Lekk fas yeneen mazhab bi bu dul Malik, bu dul Shafii nee na dafa xaraam, dafa xaraam comme yeneen xeetu jur yi du ko teg seeni tànk te du nag, du xar, du gileem, du bëy, leneen luy du ko teg tànkam dafa xaram ci lekk. Bu dee mala yi nga xam ne dañuy fàdde, yooyu dañ koo sib ci mazhabu Maalik. Ay gayndeek, ay bukkeek, ay segg, yooyu dañ leen a sib ci mazhabu Maalik. Bu dee fas, mbaam ak lépp lu niroog yooyu dafa xaraam. Loolu moo ne mu ngi ci téere fiq yi, leer nañ.
Dégg nga, moo tax mu ni wastadlu, ñu nga tegtaloo bi anna manfaatil akli, naka njëriñu lekk, azamu min manfaatil rukub, mu nga gën a màgge ci
Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar bu baax sang bi.
Moom góor maa ngi lay ziar sëriñ bi. Ndeysaan, kooku ku ma xam-xam nga maam moom xaaj maam góor, ndeysaan.
Maam Góor Kay.
Wallaay wallaay, muy sama nit di tàggkatu Yonent bi ci waa kër maam Cheikh Ahmad Bamba, di ko jàmbaare ci yoon wi, tabaarakallah.
Rajo bi lu
Bëgg ñu lool, fonk ñu lool.
Rajo kay boo ko déglu.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Gis nga lii miin nañ ko ci moom.
Ñëpp ñëpp la boole.
Yàlla xam na ko, fu mu ñu fekk teral, Yàlla xam na ko.
Ñu ko ci ñaan yëpp la boole.
Wallahi wallahi.
Ñu waxtaan ñëpp.
Mu ni gis nañu ni ñoom li ñu tegtaloo mooy njëriñu lekk moo gën a màgg njëriñu war. Wastadlu bi anna manfaati al akli azamu min manfaati rukub, falaw kaana aklu luhumil xayli jaizan la kaana awla bi zikri. Kon Yàlla moom lay gën a tudd, waaye moom la mujje yi ñuy lekk la njëkk a tudd, mujje yi ñu dul lekk. Falamma lam yazkuruhu llahu alim naa tahrimahu. Kon ci la ñu xamee ni Yàlla da koo araamal. Ñoom ñetti mazhab yi loolu la ñu wax. Wa inna Allaha xassal an'ama bi akli xaysu xaala wa minha taakuluun. Yàlla ba mu jagleen ñu lekk ci jur yi, dafa jiital jaar jeeg majruur ji ne wa minha, ci yooyu ñu ne waaw, mu ni taakuluun, waxul wa taakuluuna minha. Wa xassa hadihi bi rukub, yii mu askanale ko ni dañ jagleel leen ni dañ leen war a war. Fa xaala, mu wax ne li tarkabuha. Kon fa alim naa annaha maxluqatan li rukub laa lil akli. Kon ci lañ xam ni Yàlla da leen a bind pour ñu war leen, waaye bindu leen pour ñu lekk leen. Ñoom ñetti mazhab yi ci lii la ñu tegtaloo. Te lii nag bu ñu xoolee zahiru laay ji leer na.
Ban ngir Ban ngir moo daganal lekk bi?
Donc ñun amuñu xam-xam nag.
Ma ne ban ngir moo daganal lekk bi?
Saafi moo wax ne dagan na.
Safiya Fas ak baxal.
Waaw, yeneen ñetti mazhab yëpp nag dañu dafa xaram.
Ma ne mbaam bokk si.
Ci la bokk.
Fas ak
Moom bañ dugalee fas, fas la ñu gën a fësal rek, waaye yeneen duñ ko cee boole.
Fas ak bax la ak mbaam.
Waaw, léegi nag Malik moom dafa dugal yëpp ni dafa xaram.
Moom dafa dàq lépp moom.
Imam Abu Hanifa dafa ne yëpp dafa xaram. Ahmad bin Hanbal dafa ne yëpp dafa xaram. Ndax bu fekkoon ne Yàlla daganal na ko, ñoom lay njëkk a tudd, wala mu boole leen ci ba mu tuddee juru kër yi. Mooy li ma doon leeral léegi. Ñu ni fa lawkaana bu nekkoon ak la luxumul xayli, lekk yàpp fas jaayisa ni dagan, la kaana awlaa bi zikri, Yàlla moom lay gën a yelloo tudd ko. Léegi nag nee na fa lammaa lam yazkuruhu llah, ba nga xamee ne Yàlla tudd ko, alim naa tahrimahu, nee na ci lañ xamee ne Yàlla da ko aramal. Wala anna laa xassal an'am bil akli, nee na ba Yàlla jagleelee jur yi pour ñu lekk leen, xaala dafa ne wa minha taakuluun. Ah, wa xassa hadi bi rukub, nee na mu jagleel yii pour ñu war leen, nee na fa xaala dafa ni li tarkabuha, pour ngeen leen di war, wal xayla wal bixaala wal xamira, li tarkabuha la wax, pour ngeen leen di war. Nee na nag fa alim naa, ci la ñu xamee ni annaha, naka yii, maxluqatan, dañ leen a bind li rukub pour war, waaye laa lil akli, binduñu leen pour lekk leen.
Dagan na daal ngeen leen war.
Ñoom mazhab bi lii lañ wax.
Ngeen leen war di jëfandikoo.
Waaw.
Bu leen lekk mooy fas ak mbaam.
Dégg nga, donte nag man ak ku mel ni man mënuma nekk fii nag di layal lii ndax aw ma xam-xam mu ko layee, waaye nag zahiru laye ji nii ci kaw nii, boo ko xoolee da nga naan ni ko ah, wax dëgg Yàlla leer na nañ ñi ni juru kër la ñuy lekk, dañoo xaraamal yeneen yi, ndax lu ñuy war nag moom bokkul ak lu ñuy lekk.
Imam Safi toujours day wuteeg ñoom. Imam Safi.
Waaw.
Boo demee si téere fiq yi, xam nga imam Malik dafa nii julli rakk mu ngi fasoo si rukku. Moom la imam Malik wax. Waaye imam Safi dafa ne rakk mu ngi fasoo si bu rukku ba siggi. Waaw, kooku boo fekkee imam foofu sa julli mat na.
Dëgg la.
Moo tax moom imaam Saafi moom day wutee ñoom toujours.
Loolu même boo demee ci téere Maliki yu ne yii bañ la koy jàngal, buñ la waxee ba pare naan la ah am na ku wax leneen, te luñ ciy jublu mooy Saafi'i la ñuy wax. Dégg nga? Léegi nag Saafi'i yi moom li tax mu daganal ko dafa am ci hadis bu mu sukkandiku boo xam ni Buxaari yi génne na ko, Muslim génne na ko, Asma bintu Abi Bakrin moo ko génne. Asma doomu Abi Bakrin Siddiq moo soloo hadis bi. Moo tax xam nga ñoom dañuy wax waxi caaxaan, lu ñuy wax dafay am dalil bu wér bu ñu mën a sukkandiku. Asma moomu doomu Abi Bakrin Siddiq, Abi Bakrin min xulafaa'i Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo wax li hadis ba. Asma dafa ni naxarna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam farasan wa nahnu bil madinati fa akalnaahu. Dafa ne loj nañu ab fas ci jamono yonent Yàlla Muhammad ca Medina, bañ ko lojee togg ko lekk ko. Malik Saafi'i daal ni kon lii moo tax dafay dagal. Kon lii ñun mën nañ ca bañ a sori ñun, waaye daal li pas-pas bi ñu am ci mesure bi ñu ne mooy fas kenn du ko lekk, mbaam kenn du ko lekk.
Moo wóor daal
Te nag Maalik mooy sëriñu Saafi'i nag. Saafi'i Maalik jàngal na ko de ay at yu bari sax. Yàlla ni wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, bindal naa leen yeneen lu ngeen xamul, ay mbir yu yéeme yu tumuranke sax. Wa alallaahi war na Yàlla xasdu sabil, yoon wu jub. Yàlla am na yoon yu jub. Wa minhaa am na ca yoon ya jaa'iru yu jeng, du yoonu Yàlla de. Ba mu rëddee Iblis daa ñëw rëdd ca wet wa wet ga. Walaw saa bu ko sooboon moom Yàlla ci njubam googu mu bëgg leen a jubal, la hadaakum dina leen jubal de ci yoon wu jub ba. Ajma'iina yéen ñëpp. Dégg nga loolu de, bu ko sooboon wasalakum ila tariqil mustaqim bi ajmaikum, walakinahu lam yasa zalika falam yaxluq lima sabaqa fi ilmihi anna aljannata laha ahlun wa anna annaara laha ahlun. Nee na bu fekkoon ne soob na ko yéen ñëpp dina leen soob ci yoon wu jub wa, waaye da kaa soobul ndax Yàlla loola jiitu na ci xam-xamam bu bari ba. Man moo jiitu ci xam-xam ba? Gis nañu ni aljanna Yàlla da koo bind pour ay nitam, waaye safara Yàlla da leen bind pour ay nitam. Yàlla ñu Yàlla boole ci dem aljanna te musal ñu ci safara. Yàlla bàyyi loolu ne hoo moom Yàlla. Xam ngeen ni fii tawhiid dëgg am na fi. Yàlla lim ñu defal nii yëpp, huwa moom Yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne anzala moo wàccee mina samaa ci wàllu féete ak asamaan maa an taw lakum ñeel leen, maa an taw lakum ñeel na leen minu ci ndox moomu saraabun ak naan. Ci ndox moomu Yàlla wàccee ci ngeen di naan, bi maanaam tasrabuunahu. Wa minu ci ndox moomu sajarun lay saxee ak gàncax. Bu ko firee garab de, fii ci garab ya tusi mu gàncax ya tusi muuna ngeen di sàmme de. Yàlla wàccee ci asamaan taw, ndox moomu di wàcce ci taw ngeen ciy naan. Ci ndox moomu di wàcce ci taw lay saxale gàncax gi ngeen di sàmme seeni jur. Dégg nga de, almuraadu bi shajari huna mutlaqu nabaat, gàncax yépp lañ ci nam. Bul jàpp ni garab la, déedéet. Sawaun kaana lahu shaax am la, moo xam garab gu taxaw la am datt, wala garab goo xam day law, waaye daal garab rek lañu wax, luy sax rek lañu wax. Wa minhu sajarun, kon bul ni garab la, luy sax rek yaa ko ci biir. Yooyaa tax yooya ci ngeen di sàmm seeni jur. Waaye garab yi, garab bu taxaw ni sell sellaara, kooku nuñ ciy sàmme, nu ci jur gi di lekke? Kon yaay law moo tax ñuy wax. Yàlla ni yunbitu lakum, dinañ leen saxalal bii ca gàncax googu azara mbay wa zaytuna ak olive wa naxila ak tàndar Wala anaab ak raisin wa min kulli samaraati ak bépp meññet. Inna fi daalika, nekk na ci loolu ma tudd, la ayatan kéemtaan buy wane ni Yàlla ay kenn, li xawmin ñeel ay nit, yatafakkaruuna yey xalaat de. Gis nga fii ma toll nii tembe, baatu la ayat, la ayatin ak la ayatin, Yàlla wax na ko fi juróom-ñaari yoon. Fii balaa may sori dina ko wax juróom-ñaari yoon. Yenn yi mu def ko jamoo, yenn yi mu def ko ay mufrad. La ayatin mooy jamoo yi, la ayatan mooy mufrad yi. Dégg nga de, nekk na ci yooyu ma tudd la ayatan, wala nekk na ci yooyu ma tudd la ayatin. Seetlu leen loolu may wax. Yaakaar naa benn ngoog ma waxagum. Yàlla ni wa saxara lakum, ma tàggatal leen allayla guddi, wa nahaar ak bëccëg, wa samsa ma tàggat jant bi, dégg nga de, wal xamara ak biddiw bi, wa nujuum ak wal xamara ak weer wi, wa nujuum ak biddiw yi, dégg nga, musaxaraatin mbir mu mu nekk ñu leen di tàggat de, xaal la buñ ko rafaa woon xabar lay doon, dégg nga, musaxaraatin mbir mu mu nekk di aji, mbir mu ñu nekk di leen tàggat, dégg nga de, bi amrihi ci ndigalu Yàlla de. Inna fi daalika nekk na ci loolu la ayatin ay kéemtaan li xawmin ñeel ay nit yoo xam ne yaqiluuna am nañ xel di ca xalaat de. Ñaara ngoog boobu jamoo la. Wa saxara lakum ñu tàggatal leen ba tey maa zara la mu bind lakum ñeel leen fil ardi ci suuf, muy xeeti mala yi ak xeeti gàncax ak yeneen yu dul yooyu, muxtalifan ñu di way wuute alwaanu ay melokaan, dégg nga, ay am na yu xonk, am na yu jaune, am na yu vert ak yeneen yu ngeen xamul. Inna fi daalika nekk na ci loolu la aayatan mufrad maa ngoog li qawmin ñeel ay gaa yoo xam ne yazakkaruun dana waaru de. Ñetta ngoog de. Woo moom Yàlla ba tey alladi mooy buur bi nga xam ne saxaral baxra moo leen tàggatal géej, dégg nga de, pour ngeen ciy war ak xuus dugg ci jël li ngeen ci mën a jël, li tàkkalu pour ngeen lekk minu ci moom la man yàpp tariyan bu neex muy jën. Wa tastaxrijuuna ngeen di sàkkoo génne minu ci moom xilee tan takkaay mooy or bi génn ci biir géej gi, talbasuuna ngeen koy takk de muy lu'lu ak marjaan. Wa tara di nga gis de alfulka gaal yi mawaaxira ñu wey xotti ak a xuus fii ci géej de, wali tabtaxu ak ngeen di sàkku, dégg nga de, ñu atif ko ci taakulu gële ma waxoon, dégg nga, li taakulu gële ma waxoon ci lañ ko atif, dégg nga de, ak ngeen di sàkku min fadli ci ngëneel ga, ngëneelu Yàlla. Loolooy lan? Commerce bi ngeen di commerce. Wala lakum ndax yéen taskuruun ngeen mën sant de. Fii gis ngeen Yàlla yim ñu fi defal yépp, tàggatal ñu guddi ak bëccëg. Ne woon naa la lu toll ni guddi ak bëccëg ni ñu toll, te bu ciy ñëw kenn du ko yëg, day jekki-jekki rek ne chef. Njëkk muy tudd yii nag dafa ñoo tuddal alamil ulwi li ñuy dunde, daf ñoo njëkk a wax xéewal yi ñu defal ci asamaan ba pare. Su ca paree day wàcc ci suuf wax ñu xéewal yi ñu defal ci suuf. Dégg nga de, bu waxee yi mu def ci suuf ba pare day demaat ci kaw wax ñu yi mu ñu defal ci kaw. Boobu ba léegi xéewal yi mu ñu defal ci suuf moom la doon wax. Léegi bu ci paree day dem ci kaw wax ñu xéewal yi mu ñu fa defal. Waaye xam nga ni guddeeg bëccëg alamul ulwi fa lañ koy programme, waaye du ci suuf lañ koy programme. Moo tax mu ni lama zakara ni'amil kainatu fil alami sufli, ba mu ñu tuddalee xéewal yi ñu defal ci alamu sufli, anqabahu toftal na ca bi zikri ni'amil kainatu fil alamil ulwi, xéewal yi nga xam ne ci alamul ulwi la nekk. Wa kullu dalika li nafi al alam wa tamamu nizam. Lépp nag, lépp lenn ci yooyu nekk njëriñ loo xam ne alam bi moo koy jëriñoo ak matu organiser Yàlla kenam ko soobee. Mu ni loolu lépp nag li xaw mi ni yaqiluun,